Ñu dem, nañ dem ci Bamba. Bamba, si diggante yow ak Ladzo, fan la commencé seen première vidéo? Naka ngeen def ba def vidéo ak seen ban vidéo ngeen sentir ne affaire bi mu ngi ñëw quoi?
Waaw, bon, maa moom nag suñu diggante yàgg na quoi, yàgg na trop, macha Allah. Te Yàlla ko da ko wërsëgal dara. Macha Allah, du lim toog quoi, mais talent dafa ne ci moom trop.
Yaa am na ko.
Waaw, talent dafa ne ci moom trop trop. Pas ñooy ànd, mais dama koy wax de nature ci man. Dafa am talent. Yàlla nattu ma man tamit, man bu dul dara, man mooy sama artiste quoi. Man dama koy wax fu mu nekkul sax, man moo mooy daaj man. Barki alxuraan. Léegi mën naa ne ndimbalu Yàlla la, am luy nelaw ci man, am lu ne ci moom. Yàlla boole ñu, voilà, ñun ñu jàpp man maam ñu gëm ko quoi, gëm ne lii bu ñu ci nekkee peut-être, voilà, bis dina ñëw mu demee nii quoi. Te bu dul dara dañ ko mës a gëm, def ay vidéo et tout, parce que ma ko yàgg na ko: booy, am nga talent, lii nañ ci nekk di ko def, peut-être Yàlla dina ñëw. Mais au fond moom gëmul woon ni dina egsi fii sax. Bien vrai que am na talent, mais gëmu ko woon tellement que dafa jàppoon ni genre, voilà, il n'est pas intéressant quoi. Fii town boo fi nekkee, gars yi duñ gëm li ngay def tout, dañoo soxla tout. Mais teewul ñu gëm ko ba Yàlla wërsëgal ñu egsi fii nii. Waaw, mais pour comme vidéo bi ñu njëkk a def bi tax ñu egsi fii, mun naa ne vidéo am la moom, mooy emprunté, waaw, emprunté bi quoi.
Emprunté ban?
Emprunté du peuple.
Emprunté du peuple, aramu yéeg.
Arem yéeg bi.
Mais man yaakaar nañ ci ay ki seet bi ci la commencé.
Non, seet bi bokk na si mujj.
Seet bi après la.
Si mujj, seet bokk na si mujj.
Seet bee mujj.
Ok.
Seet bee mujj.
Mais fan la inspiration bi di ñëwee ci yow, Ladzo? Parce que dañu gis ngay seet muy dox, nit ñi di ko bëgg, après ñu gis nga dem ci ñi nga xam ne dañuy nax, xam nga, après ñu lay gis ngay def ay innovation, chaque fois nga créer dara. Fan la inspiration bi di jógee?
Loolu nag man moom ma fa dëgg Yàlla damay xool ci nit ñi ni ñuy dundee ak li nga xamante ni mu ngi reetaanlu, mun ma xam ni mun naa ko génnee teg ko ci waaw ci table ji. Gars yi mën ko gis, fexeel ci seen xol. Noonu laay doxee quoi. Bi ma gisee ni emprunté yi ni ñuy dawee di téye seen tubéy yi dafa doy waar, ma ni ma bind ko quoi, parce que man xel day fàtte. Parce que fii moo tax tubaab bi di bind, boo dul bind rek da ngay fàtte. Man lu ñëw rek, bu ma xamee ni lii su ma ko génnee day dox, dama koy bind. Su ma ko bindee nag, heure bu Yàlla dogalee ma mën koo def, dama koy def. Parce que boo xoolee emprunté bi, vidéo bi ma ci njëkk a def, xam nga bind naa ko. Mais vidéo bi ma ci njëkk a def, dañoo jóge woon côté Mbaaw noonu, wàcc pont bi, tak benn oto di romb rek, mën a booy filmer ma, ma mel ni waaw, comme ma wane gars yi bu emprunté yi seen oto yi bu leen rawee niñ koy dabee quoi, maanaam ni ñu waree jàpp oto bi duñ ko jàpp te seen tubéy yi wengalu.
Yaa ngi doon essayé boobu.
Waaw, boobu maa ngi essayé wengalu, xam nga lu ma la wax, jàpp tubéy ji nii, day bàyyi ba oto bi, li ñu naan day bàyyi ba jaan ji raw nga doog a topp si watit bi di dóor. Waaw, façon boobu, bàyyi ba oto bi daw daw ba mbooli lu sori nga soog a jàpp. Ma def ko, après affaire yi jàll, ma ñamalaat ko gars yi, di leen ko ñamal. Mais nag man damay def loo xamante ni tey bu ma ko ñamalee gars yi, du ma ko topp ba mu sàppi ma soog a dem ci leneen. Mën naa leen ko faa bàyyil, dem seeti leneen ñu ma koy laaj. Ma xooli leneen, continuer ci vidéo yi ba dem ba ci biir gisaat seet bi. Seet bi tamit ma gis ci vidéo, def ci benn mu jàll, gars yi bëgg ko, ma bisaat ko, ñu bëgg ko, ma koy làbbali, gars yi di ma ko gën a laaj. Dem naa ba ci biir sax xawoon ko arrêté lu yàgg, mais dama dem benn programme, am benn influenceuse boo xamante ne daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma: sa seet yi ngay def neex na trop, ngir Yàlla continuer ko.
Dëgg la.
Ma demaat bisaat di ko bis, gars yi gën ko bëgg. Pare ba sax instant yi boo xoolee ci kii bi ni koy kermesse bi, avant kermesse bi rek ay weer a ngi nii dóoruma ko.
Dëgg la.
Mais ci kermesse bi, waa ji nga xam ne moom xel mi dafa màcc trop, mu ne ma dóoral ma ci seet bi lu jëm ci kermesse bi.
Ko woo. Seet bi. Parce que seet bi waa réew mi ko bëgg.
Dafa kii bopp bi nii, nel bi nii du nen de.
Non, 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 non.
Barke Alxuraan.
Dara la.
Te foofu avant ngay avancé, dañ koy dem xool, mu nekk une vidéo bu viral boo xam ne réew mi dañ ko bëgg, mu wan la ni réew mi sketch bi la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Moo tax nit ki man bokk su ma sentiree ni da nga ma war a defaral dara, dama naan la ci lii laa ko bëgg. Et que bi nga ko defee, macha Allah, c'est extraordinaire. Nañu dem xooli extrait bi muy seet, ñu ñëwaat léegi léegi ci plateau.